Titre bi de titre bi tey li ñu koy dooree bokk na ci Walf Quotidien. Li mu xëy ak ñun mooy plan de baisse des prix des denrées fixé au 15 mai bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal, test majeur pour Diomaye. Kon Baye Moussa, ni ñu ko daal di gisee ci li nga xam moom mooy Walf Quotidien, ci baisse des prix ci la daal di ñëw tey.
Man Khalifa, foofu du test. Diomaye fii ak at, 2 at, maam fii ak at, man xaaruma ci moom xam nga lu dul mu jubbanti li fi dëngoon. Mais kantaaka nag ay prix yeeg yu ni demee, lijjanti sàcc yeeg yu ni yooyu njëkk, parce que xam nga lu tax, Khalifa, fi mu toll nii pour mu subventionné wala mu def dara, da ngay jàpp ni budget bi mu fi fekk ñu voté woon ko 2023 2024, budget boobu lay liggéeyee. Orientation xanaa bu ñu demee ba mu am cas force majeure, orientation budgétaire doot ci mën a am, muy orienté leneen ak leneen. Mais kantaaka nag fi mu toll nii, loo xam ne nii moo taxoon objectif ñu voté budget bi nga xam ne moom la ñu voté woon, gouvernement bi fi mujj ci nguuru président Macky Sall, budget boobu lañ fekk. Il fallait que sénégalais yi def ko seen bopp. Diomaye voté la guñ ko budget boppam boo xam ni projet ak programme boppam bi mu bëgg a dérouler moom la ñëw proposé ko pencum ndaw réew mi, ànd ak gouvernement bi dem ca pencum ndaw réew ma, député yi càmbar xool ni kat lii ñu leen proposé, ñu voté leen budget boobu. Su boobaa ñëw mu wàññi la mu bëgg a wàññi, subventionné la mu bëgg a subventionné, investir ci projet yeneen yi mu bëgg a investir. Su boobaa nag ay la yéwén, bu amee bu amul, askan wi war nañoo mën a def. Mais kantaaka nag budget bi mu fekk, non, lu mu ci def jaajëf lañ ci war a wax, lu mu ci defut dañ ko war a wax gàcce ngalaama te mu traquel ñu sàcc yi kot.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni nga ko gisee, Walf Quotidien tey li la xëyee ci wàllum lu soxal li nga xam moom mooy wàññi njëg yi.